Mbokk yi, dalee nag jàmm ci Miroir Covid 19. Kon niñ koy defee saa su ne, émission bi ñeel mbas mi fii ci biir réew mi ak bi ci réew mi, lépp rek ngir fexe ngeen xam fan la mbas mi toll jamono ji, ñan ñoo ko am, ñan ñoo wér, ñan ñoo ci faatu, naka noonu tamit mbir yi fan la toll boobu ba léegi. Ci noonu, saa su ne niñ koy defee, dañuy dem ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram. Tey nag docteur Ousmane Gueye la ñuy àndal, moom moo nekk directeur bu CNEPS, mu defal ñu xayma bés bi. Docteur Ousmane Gueye la ñuy fekk ca ministère.
Ci 1317 test yu ñu jot a def, 58 ñoo ci positif, maanaam 36 cas contact, benn cas bi ñu jéegaane bitim réew mu jaar ci aéroport international Blaise Diagne, 21 cas communautaire ñi jot leen a gis ci gox yi may lim: Kaolack 2, Almadi 1, Bignona 1, Dakar Plateau 1, Diamniadio 1, Mariste 1, Mbour 1, Ñaar Tali 1, Nord Foire 1, Mbao 1, Ouakam 1, Ouest Foire 1, Richard Toll 1, Rufisque 1, Saint-Louis 1, Sangalkam 1, Thiès 1, Yeumbeul 1, Yoff 1, Ziguinchor 1. 88 ci ñu ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey, 34 ñu ngi réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb talaata 8 fan ci weeru septembre 2020. Ñu koy ñaanal yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñeneen ñi ci des hôpital ñoo ngi tane bu baax. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 14,102 cas positif. Ci ñooñu, 10,176 wér nañu, 293 ñàkk ci seen bakkan, mu des 3632 ci hôpital yi.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, moom mi nga xam ne moom moo nekk directeur bu CNEPS, lépp lu jëm ci wàllu communication ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram bi, moom moo ko yore ak équipe am. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ca diwaanu Kolda, fekk fa Abdoulaye Diallo. 206 cas la ñu am boobu ba léegi. Ñuy ñaan rek loolu daal di wéy, bu ko defee mbas mi tel fay jógee. Diwaanu Kolda, ñu fekk fa Abdoulaye Diallo.
Bi jàngoro wi tàmbalee ak léegi, diwaanu Kolda jot na enregistré 206 aji wopp yu coronavirus. 113 ci ñoom nekk fii ci département bu Kolda, 93 féete ca département bu Vélingara. Fi mu toll nii tembe, juróomi aji wopp ñooy faju, ñetti ñi nekk ca hôpital régional bu Kolda, ñaar ñi ñu leen di faj ca seeni kër. Ci wàllu ñi amee jàngoro yi te ñu génn àdduna, lim bi tollu woon na ci 10 nit. Ngir daan corona bi fii ci Kolda, ñi fi ngànk wàllu nguur lu mel ni gouverneur ak i préfet bu Kolda ak OCB yi ak collectivité territoriales yi ñu ngi siy taxaw bu baax a baax. Loolu waral fan yi kaay yi dañoo mel ni lu wàññeeku fii ci Kolda, ndaxte par benn benn la ñuy limalee Kolda ca bulletin bu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ci wàllu topp tegtal yi, ñi yeewoo ci goxu taax yi ñoo si gën a sawar. Ñi dese ci topp tegtal yooyu ñooy askanu kaw gi. Ñoom dafa mel ni ba léegi dara xewul ca seeni jàkk ak i juma, du ñuy takk masque, du ñuy respecter distanciation, tàggoo nañu ak raxasu depuis bi jamonoy mbas neexee, te bi ñu jullee ba pare dañuy joxante loxo comme ni dara xewul woon. Ci tënk, lii lañ leen indiloon ci xibaaru mbas mi fii ci Kolda, jarale ko ci Miroir Covid 19. Dig daje ba beneen yoon.
Bu ñu jógee diwaanu Fulaadu foofu ca Thiès nga xam ne moo nekk Kolda, ñu dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fekk fa Cheikh Anta Diop. Ndox mi daanaka Sénégal gi yépp la am, moo tax nag foofu quartier yu bëree bëri ndox mi daal leen sonal. Moo tax jamono ji ki nga xam ne nag moo jiite brigade service d'hygiène bi dem nag jàpp mu am tiitaange ne li nga xam ne moom moo nekk moustique yi dina bëri lool. Muy ragal nag li nga xam ne moo nekk sibbiru bi daal di am, naka noonu coronavirus bi tamit law fa.
Miroir Covid 19, mbokk yi, dal nag jàmm ci xibaaru mbas mi fii ci biir réew mi ak biti réew. Saa su ne ñu ciy ànd ak yéen, lépp rek ngir fexe daan coronavirus. Mooñ ci tax a jublu muy Fondation Youssou Ndour di Télévision Futurs Médias, groupe bi yëpp, support bi ñu ànd ci ak yéen boobu ba léegi. Noonu la ñuy ànd ak yéen, incha Allah, bañ naan mbas mi jeex na fii ci Sénégal. Di leen jox xibaar yi ni ñu ko defee saa su ne, daal di dem ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram, ñu def xayma bi. 14 150 personnes ñoom ñoo am coronavirus, plus de 10 000 et quelques wér nañu, 293 morts malheureusement. Loolu mooy xibaar yi nga xam ne moo fi gën a fës. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye moo yor wàllu wattu gi fële ca ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram, ñu teewlu ko.
Ci 933 test yi ñu def, 48 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 27 cas contact, mooy ñi nga xam ne mbas mi laal na leen waaye def fekk ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas importé, mu ngi duggee Sénégal ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 20 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul ku leen ko wàll wala fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau am na ci ñaar, Fann am ci ñaar, Guédiawaye am ci ñaar, Mariste am ci ñaar, Médina am ci ñaar, Parcelles Assainies am ci ñaar, Benn Tali am ci benn, Cité Keur Gorgui am ci benn, Diofior am ci benn, Kër Massar benn, Mermoz am ci benn, Ouest Foire am benn, Point E am benn ak Rufisque tamit am ci benn. 31 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 34 ñu nga ci réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alarba 9 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,450 cas ñi nga xam ne mooy ñi positif, ñi jot ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 10,207 wér nañ si, 293 ñàkk seen bakkan, mu des 3,649 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, jaajëfal ko bu baax a baax ci xibaar yi am solo yooyu mu xam ne moom la ñu indil, jëlee ko ci ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram, di test yi nga xam ne def nañ ko. Dem ba diwaanu Rufisque, fekk fa Ousseynou Thiam. Plus de 700 cas moom la ñu am ba mbas mi duggee ba léegi, waaye gis nañu kon Sénégal gi yëpp mbir yi ñu ngi wàcc bu baax a baax. Naka noonu ndax ñu ngi respecté mesures barrières yi foofu ca diwaanu Tëngéej? Ousseynou Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Pape Fara Gningue. Tolluwaayu mbas mi nag fii ci département de Rufisque, lim bi jàpp nañ ko ci. Àgg na ci 745 nit yoo xam ni amee nañ jàngoro ji fii ci département bu Tëngéej. Ci district bu Tëngéej nag, lim bi àgg ci 385. Ca Sangalkam ñu jàpp ko ci 190 yu tegal 6. Ca Diamniadio lim bi tey ji toll ci 164 cas yoo xam ni nemmeeku nañ ko fa. Comme ni ñu ko nemmeekoo nag ci diwaan yu bëri, lii di cas yi nag mi ngi wàññeeku bu baax a baax, ndaxte fii ci Tëngéej daawoo toog benn ci ay bés rek daawoo dégg ay cas communautaire yu bëri, waaye tamit ak lii di ay cas contact. Ci bëccëgu tey jile rek benn cas dong rek lañ fi nemmeeku. Ñu bëri nag ci askan wi jàpp ne wàññeeku cas yooyu warul tax nag ba nit ñi nag am ak bàyyeeku ci wàllu takkuk masque bi, waaye tamit sarloo yeneen matukaay yi nga xam ne ni waa kër docteur wax nañ ko. Yenn ci askan wi sax dañu jàpp ne jamono ji nag lañ war a gën a taral daal lépp lu jëm ci takkuk masque googu, waaye tamit respecté lii di mesure barrières yi ngir nag jàngoro ji rek doon ab fàttaliku. Jërëjëf Pape Fara Gningue, loolu daal lañ mënoon a jàpp tey jii ci miroir Covid 19 fii ci département bu Rufisque.
Jaajëfal ko bu baax a baax ak waa Tëngéej yëpp ci xeex boobu nga xam ne ñu ngi koy def, nañu gën a respecté mesures barrières yi, fexe tamit nu ñuy def ba moytandiku ko mbas mi. Ñu dem ba bët gànnaaru réew mi, diwaanu Matam, fekk fi ki nga xam ne moo nekk Ali Bandel Niang. Ñoom ba léegi ñu ngi xeex ak coronavirus, ndax nag Matam jàmbaar lañ ci xeex bi. Ñii di autorité yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di bonne volonté yi, ku ci ne yaa ngi xeex. Naka mesure barrières yi, ñu ngi koy respecté wala déet? Ali Bandel Niang ci diwaanu Matam.
Jërëjëf, ma leen di fay di leen dalal jàmm fii ci diwaanu Matam, di bërëb bi nga xamante ni nag foofu la ñu réservé woon ngir cas grave yi nga xamante ni ñoo waroon feeñ ci diwaanu Matam. Foofu nag, gannaaw bi ñu fa demee, fekk nañ fa docteur Diouf mi nga xamante ni moom mooy médecin chef boobu lay toppatoo wàllu traitement cas grave yi. Ñu teewlu waxtaan bi ñu seq ak moom.
Heureusement pour l'instant, donc c'est des malades yoo xam ne ils n'ont pas encore besoin, soxla bu ñu utiliser machine yooyu si ñoom. Donc jumtukaay yi nga xam ne jot nañ ko am pour l'instant, on ñu ngi arrivé à les stabiliser avec ça.
Donc ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi góorgóorlu ndànk-ndànk. Donc on a le renfort donc du district sanitaire de Matam et de la région médicale qui nous permet en matière d'équipement aussi ñu am ay, voilà, disons ay équipements yu ñu mën a utiliser pour l'instant en attendant d'avoir.
Loolee yëpp nag terewul ba kilifa yaa ngi wéy di gën a soññu askan wi ci mesure barrières yi, maanaam ñu sàmmonte ak moom, rawatina solu masque ak distanciation physique bi. Ki nga xamante nag moo di gouverneur bu diwaanu Matam, donte mu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu askan wi ci xeex bi, waaye mu ngi gën a ñaax ndaw ñi, rawatina ñu gaar ngir ñu aar mag ñi, ndax jàpp na ni ñaare ci ñoom la feebar bi gën a garaaw. Ñu teewlu waxtaan bi nga xamante ni séq nañ ko ak Mouhamadou Mokhtar Watt, moom mooy gouverneur bu diwaanu Matam.
Appel bi mooy lancer rek mooy population, une fois de plus encore, nañu wàccoon mu li ñuy wax mesure barrière yi. Mesure barrière mooy lan? Nga dawalal xal luy mot ci 1 mètre sa diggante ak beneen nit, nga fexe également surtout nga sol sa masque ak di raxas say loxo. Xale yi ak ndaw yi nañuy sol seen masque, notamment ci biir kër yi, ñu fexe ba préserver également ñi nga xam ne ñoom ñooy mag, ndaxte naam gaa bu dem mbas mi du sonal bu baax xale yi. Wane nañu ko ni mbas mi bu duggee ci mag rek mën na koo sonal lool. Moo tax le fait que di jël yenn kaas ataaya yi, ñun ñëpp toog, ku nekk di naan, di jox sa morom, di jaarale ko sa morom, di jox ñeneen ñi. C'est vrai que spécialiste yi waxaguñ ci, waaye nag liñ ci mën a wax daal mooy principe de précaution daal war nañu pousser que ni ñu mën a éviter quand même yenn comportement yi ak yenn attitude yi nga xam ne dañ ko amoon avant mbas mi.
Ci tënk kon tey jii mu nekkoon lu ñu dajale woon ci wàllu xibaar ci biir miroir Covid 19. Maa amoon mbégte loolu yegge leen xibaar yooyu le, ma leen di jox di daje ëllëg ak yeneen xibaar.
Ali Bandel ñaa jaaraama ak waa diwaanu Matam jàpp Fuuta gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ñu moytandiku mbas mi ba ñu delluwaat ci activités yi foofu nga xam ne moo nekk diwaan bu am solo, Matam ak Podor ak côté boobu yëpp. Ñu ngi leen di nuyu ak waa Njum, waa Kanel, bàyyiwuñu kenn. Ñu dem ba diwaanu Louga, foofu nag municipalité bi ñoom ñooy jàppale ña nekkoon ca marché ba le 12 bi passé mu daal di lakk nag. Ku ci ne ñu daal lay jox ay kopparu ndàmpaañ tolloog li nga xam ne moom nga ñàkk, waaye ñoom la ñu gën a bëgg mooy ñu defaraat seen marché boobu, naka noonu xeex lii di coronavirus. Thierno Fall moo ñu teewal ca diwaanu Louga. Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Pape Fara, ñu ngi lay fay, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, di leen jottali nuyoo waa Louga, di am mbégte dellusiwaat ci xibaar yi ñeel mbas mi fii ci diwaan gi. Bilan bi nag, bu ñu sukkandikoo ci 7 fan ci weeru août, région bu Louga mi ngi tolloon ci 53 doomu aadama yu nga xamee ne rek amoon nañu mbas mi bi mu duggee ci région beeg léegi. Tey nag dañuy dellusiwaat ci lakk gu metti gi nga xamee ne rek moo amoon ci marché central bu Louga ci 12 fan ci weeru août, nga xamee ni bari woon na ay yàqu-yàqu yu nga xamee ni rek yàqaloon na ko ñi nga xamee ni si ñooy commerçant yi mu laaloon. Muy nag ab jafe-jafe bu nga xamee ni dafay daal di dellusiwaat tegu ci jafe-jafe yi nga xamee ni rek askan wi amoon nañ ko mu juddoo ci mbas mi. Ci commerçant yooyu nag, mairie bu Louga recensé woon ci lu toll ci 36 yu nga xamee ni rek lakk gi dellusiwaat na tegu ci seen kaw, dolli seen jafe-jafe ci mbas mi. Looloo tax ba meeru dëkk bi génnee woon ci jibaam lu toll ci 10 millions nag ngir nag massawu ci ñooñu nga xamee ni lakk gi yàqoon na seen alal.
Kenn yéenewu leen ko, mu mel ne ñëpp nekkoon nañu ci seen wet. Di leen wax ni nag lim fi yónnee daanaka yéene na leen lu ko ëpp, moo ko génne it ci poosam, parce que ñun voté nañ suñu budget ba pare.
Koppar yi nag ñi ngi ko séddalee en fonction tolluwaayu dégâts yi nga xamee ni rek moom moo dal ci kaw commerçant yi.
Ña lakkale bokkuñu lu ñu lakkale. Kenn ku nekk la nga lakkale, waa marché xam nañ ko, ñu bari xam nañ ko. Man ci sama bopp, su ma neexee kenn ku ne mën naa laa wax sa bitik wala sa taabal ba léegi fan la toll.
Te liñ nisar ci marché bi aussi, suñu mbaar moomu tamit bëgg nañ ñu ko defaral trop sax. Loolu daal moom moo gën a nekk sax suñu priorité fi mu toll nii, bu ñu defaral mbaar, parce que foofu dafa bëri naaj, bu tawee day sol ndox, te et puis ñii fi nekk ñëpp di fa jaay amuñu place buñ jaay, ñoom ñëpp ñu tëdd seeni kër, xam nga loolu neexul si jigéen.
Ku ne xam na ni marché bu Louga am na ay at fi mu toll sax jamono da ko raw lu bëree bëri. Loolu nag di wane ni laaj na ab defaraat bu baax a baax ci ndaje mi.
Am na mébét defaraat marché bi ci côté bi nga xam ne dafa lakk ak la fa lakk lépp, ak it li mébét bi président Macky Sall bëgg, nga xam dafa bëgg a yeesalaat marché yi, moderniser ko ba mu dëppoog marché yi nga xam ni dana méngóog jamono, dana mucc ci yenn dégâts yu mel ne ay lakk ak yooyu. Loolu mébétu président la, mébétu nekkoon na it mébétu Moustapha Diop avant président di ko def.
Pape Fara, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant suñu mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan, di leen jox dig daje ci yeneen jotaayu xibaaru Covid 19.
Jaajëfal la bu baax a baax. Kon doléance boobu yàlla na sotti ak marché yi nekk ci Sénégal yëpp. Bu tawee, gis ngeen jafe-jafe yi ñuy am, muy marché Djibi Sarr bu Pikine, marché Kermel bu Dakar, marché Zinc ak marché yëpp ñoo yem. Bu Caaro yi, gis ngeen keroog ñu dem alo. Kon nañ ci jàpp bu baax a baax. Ndox yi ci banlieue bi métti na lool, diwaanu ginnaaw raay, jàmm gën, Kër Masaar, yu yëpp jafe-jafe la ñu am. Kon mu ngi noonu, looloo gënoon fës seen émission Miroir Covid 19, lépp ngir daan coronavirus. Nee naa 2 mars ba léegi ñu ngi ci gannaaw ba sëñ bu tedd bi, sëñ Mountakha, joxe xaalis bi, fondation Youssou Ndour topp ci, dem ministère jàpp ci, ñëpp ñëw topp ci, teg oto ci bunt bu ñuy def direct saa su ne, fexe xibaar yi ngeen xam ko ak ni ngeen def ba moytu ko. Noonu la ñuy wéy ak yéen ba mbas mi jóge fi, ñu daan coronavirus te yàggatul dara. De leen raxas seen loxo ndox ak saabu, di laal gel, di dandante, di takk masque nag ci bërëb yi nga xam ne moom la ñu daje. Loolu moo ci gën a am solo. Bu ko defee rek, gis ngeen mbas mi ni muy wàññeekoo. Mesures yi métti na, waaye nag faaw ñu delluwaat ci suñuy activité ndax lépp moom moo tëju. Mbokk yi, woy leen di ànd ak programme Télévision Futurs Médias ndax yu am solo moom mooy ñëw gannaaw man léegi léegi. Kon jàmm ak jàmm, suba incha Allah ngeen ànd ak Soxna Awa Mbaye.